Képp ku ma wor, barke Alxuraanu Karim, da nga koy gis. Billahi wallahi wa tallaahi, man ku ma war boo ko gisul, lu may wut ci àdduna man, Yàlla bu ma ko amati. Du ci sama jëmm de, parce que xol bu laab bi may ànd ak yow la moo tax. Nga bëri wax, ma muñal la. Nga soof, ma muñal la. Dangay toog di sol ay yére yu sexy, sama xol bi di metti, ma lay woo ne la def ci kër vidéo bi, protéger ko nii maam. Souffrance loo nga ma. Su ma xamoon ne boo delluwaatee di gën ak man, sunu ànd bii 2 mois lay am. Mais yow, bala ngay uti jëkkër sax, mënoo woon bàyyanteeg man ba pare. Lii la Fata doon wax: loo coofe coofe, loo roofe roofe, xale yi jigéen yii bu ñu la bëggee tëgg li njaa bay boo nga yor fonction yi gën a kawe ca DG bu port, dañ lay wor. Foogu ma ni woon dinga ma wor, mais bàyyi naa jooy ci mbëggeel, dama màgg, dootuma jooy ci mbëggeel. Am naa lu ma metti nag. Su ma sañoon xew mii maag yow ba koy xew. Yow yaa perte, yow yaa perte, ndax sama yéene ci yow, doo gis ku la bëggee ni ma la bëggee, ni ma la bëggee man dootoo ko gis. Yaa xam. Démb laa romba sa live, ma xool, xaw ma barki démb, mais non, ndeysaan, da nga yeelu doon nelaw ci man. Danga maa fàttali Sofia ba may trahir. Sofia ma ca yaraax, ma bëggoon ko. iPhone bi ma njëkk jënd sama àdduna, moom laa ko mayoon. Sofia trahir ma, ànd ak ndayam ja, ñuy lekk sama xaalis, may joxe dépense di joxe. Way Sofia ne ma maa ngi feebar, damaa tëdd. Booba maa nga ca toolu Almeria ya, aw ma dara, mënuma dara, këyit sax aw ma ko. Ma sonn, lu ma bay ca tool ya rek, daw ba ca tendaa Jamaal. Jamaal la tudd, ñu dëkk Almeria duñu ma bàyyi ma fet. Lu metti yàgg na am ci wàllu mbëggante. Tey boo ma trahiré, wor ma, du ma metti. Dund naa yu ko gën a metti, yu ko gën a metti. Yàlla baax na sax ba masuma laa gis yow. Man masuma laa gis, Maam Njaay, bët ak bët nii, masuma laa gis. Dafa mel ni sama yaram lii la yëgoon. Gis nga keroog ba ma Sofia waree, ma yónnee sama xaalis bi di ko jox muy jënd ordonnance, ndaxte dafa biir ba ca noppa ya. Mu may dégg de. Sofia ma nga yaraax, sunu koñ ak seen koñ sorewul woon, moo gënoon ñaaw yaraax. Ma bëgg ko rek. Man su ma la bëggee, maam, yow rafetoo noonu sax. Yow jigéen dàq na la de, billaahi. Xale yu la dàq ñoo ma toppoon, gestuwuma leen, topp ci yow. Tey yaa ma mën a fayee lii sa sëy bii. Darajay Rasulullaay, bu ma jugee fii ba sangu ba set, def sama sangu set, fas yéene ko darajay Rasulullaay, lu njóobeen taay raxasoo maa koy naan bu boobaa. Te di ngeen toog fii ngeen ni ma soo ko waxoon na ko. Gis nga Sofia fi ma jaar ak moom, yërëm ko, bëggoon ko, amoon ci moom cofeel, di ko dimbali. Sofia dem naan dafay mbindaanu, dem fa mu doon mbindaanoo, ñu biiral ko fa. Yaayam dama ko nëbb, moom mu ma koy nëbb. Keroog bu du woon teg baayam bi ko su ko jur, man duma xam ni xale bi trahir na ma bu yàgg, wor na ma. Man keroog laa gëj a jooy ci mbëggeel. Jamono jooju metti woon na trop, j'ai souffert. Dama daan toog jël sama bopp bi. Moodu Moodu yàgg na sonn. Ñun daal, yéen ay dof ngeen ñu jàppee quoi, yéen Sénégalais yi. Ñun Européens yi daal, ñun daal, ñun amuñ mérité wuñ lu baax quoi. Imagine leen, jigéen a bëri pexe mook ndeyam, doom ju jigéen ak ndeyam, lu ñu mënul tëgg amul. Saa bu ma wootee téléphone sama gel bi, ah, saa bu ma wootee téléphone Sofia, du ma xool moo ko jotee, wala su ma ko jotul sax, yaay ji laay jot. Man ma Sofia dafa dem dëkk ba, maa ko yebal mu faju faju olof. Waaw, ndax hôpital yi fii ndakate boobu ëmbala woon. Barke Alxuraanu Karim. Moo tax nekk fii nekk fee manta ne dañ lay wor rek, lu mu yàgg yàgg dañ lay wor. Maam Njaay, wor nga ma, yaa ma mujjee trahir.
Danga maa bett nag, ndax dama xam sa xol bu rafet, xam sa cofeel ci man, xam li nga ma bëggee ba yemale woo ma ak benn doomu aadama. Bëgg a jëkkër, yàkkamtee sëy, warul tax ngay sëy ak koo xamante ne yow leer na la yow ki nga nopp yow sëyoog moom. Maa ngi nii, man nga bëgg, man mii nga nopp, man nga nopp de. Sofia nekk ca fa muy liggéeyee di fa mindaanu, te teree woon naa ko ko, ne woon naa ko bëgguma am gel buy mindaanu. Man gel bu ma mas a am ngay mindaanu, dama lay daggal salaire weer wu dee, wala ma ne la soxla boo am wax ma ko, ma fajal la ko. Li ma gën a bañ sama àdduna, may nekk ak yow Maam Ndiaye Savon, ngay nekk ak keneen. Man du ma bokkoo, man du ma bokk. Bëgg naa la ba fu bëgg yem, waaye tey taxaw naa bàyyi la, ndax nag man àddinaa may topp. Boo xamul man li may jar, man ma xam man li may jar. Te nee naa la duma la gume, duma la souffrance, duma la xalaat. Bu ma tëddee damay nelaw. Xoolal, jënd samay inal mana ila nekk ci samay tamimil masa yaa dolli waale ci samay oh wanna love you every day, oh baby, every night. This is love, this is love, wanna freedom. Ay, duma la xalaat, dooma misère loo, man dooma misère loo, ndax xam naa sëy bi fu muy mujjee. Man xam naa li maa ngi gis, man Yàlla daf ma am lu ma astafurlaa, damay noppi. Koo gis am na lu ko Yàlla may. Waaye Fatou Lawbe, mère Golo ca États-Unis, maa ko jëlee Sénégal, tëmbal ndeyam ba États-Unis, teg ko fa. Fatou Lawbe, man mii maa ko yóbbu États-Unis. Man la xulool dem ci télé bi toog di ma tëkku. Man doomu ajaratu ruqee si borom bakara ba naa si, man la tëkku. Mu tëkku ma, ma ni ko mère Golo, munu ma naam. Ma ni ko yaa ma tëkku ne ma ba ren di déwén, yaa ngi fi, maa ngi fi ba déwén. Avant déwén dañu jàpp doomam si sàcc, muy ndey Fatou Lawbe. Ñu jàpp ko mu doon triande triande bi, xaalisu Mimi bi yëpp, 20 millions, 20 000 euros, mu sàcc ko. Mimi jugee France dem ba Sénégal, tëj ko, ñibbiwaat. Ba fi may wax ak yow nii, doomu Fatou Lawbe bi gën ngeen ko gis, ndey Fatou Lawbe ma nga ca kaso ba ma déposé. Xanaa xamoo ma, xamoo ma bi ngay dugg ci man, xamoo ma yow Maam Ndiaye c'est bon. Kon da nga foog ne yow da ngay ñëw ñu ànd bëggante ba toll fii ñu toll, nga dem di sëy ak ki la neex, ma toog di la seetaan naan non, du sama wërsëg. Yow sama Maam Ndiaye nga déggoo ma de, maa ngi yow pik ak peel. 5 heures jotagul ba léegi. Réfléchiral, man jikkoy tubaab laa yor, du ma nëbb dara sama biir xol bi. Waxaguma dara nag, waaye du ma seetaan ngay dem di am jëkkër, may toog di xaar. Dañoo yàgg a yàq sama xol. Sofia laa njëkk a am, bàyyi ko Sénégal, mu toroxal ma, ëmb sama ginnaaw, may jënd garab ya, maa ko jàppale ba mu wasin. Ñu naan man biir buy metti la, waaw, affaire u jinne la, affaire u may jënd xar di jënd bëy, rey sax rey naa nag ngir feebaram tene, ndaxte feebar ba ëmb la woon. Barki alquraanu karim, bu dee Sofia jamu woon ci xol, man sama xol yi dafa yàqu léegi. Man bu may dugg di bëggante sax, li may njëkk a xalaat mooy li may sóoraale mooy bàyyante bi laa ca jamono yee. Amoon naa fi benn gel, ma nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba mu yàgg, ma gis mu soppi jikko, mel ni caga bordel yow ci diggu dëkk bi. Ma koy xool di ko xool, xam ni kii caga la. Ma jël ko, classé ko, teg ko ca day ya. Mu toog ba mu neex ko rek, bu wooba téléphone daa baat soko ba daal gis daal di taay daal diggante bi daal. Waaye bi ko fi yemalee, fekk man wacc naa la ko, wacc naa ko bu yàgg. Barke arxu ma ba ko ba bandayam, woowatuma ko vidéo, woowatuma ko appel, éliminé ko. Mu toog ba mu neex ko naan waaw, gis naa ne gëj na ñoo déggante bébé, waaw man daal su ma sañoon déggante bi ñu xool nuñ ko. Yow mbëggeel di jukkoy waaye mbëggeel yëfi dëmm la, du cottu ndeyam. Xoolal, bu leen kenn ngaakaloo. Man boo may ngaakaloo ci sama xaalis, ci sama alal, man xoolal dama koy nangu. Jël sama vët bii visé ko ci Naana Njaay maa jigéen. Man kenn du ma nelawal. Yow pour yow da ngay dagg sama xol nii.
Maanaam du ma jooy nga may gis may jooy nii, Maam Ndiaye, mais maa ngi jooy jooyu xol. Yaa ma waxoon ni ma sama rangoñ dootul génn. Yaa ma waxoon ni ma di nga ma bëgg ba jusqu'à la mort. Yaa ma ne woon sama diggante ak yow amul bàyyante, am na xuloo, am na xeex, am na reyante, waaye amul bàyyante. Tey dem nga wuti jëkkër, te jigéen du am ñaari jëkkër. Maam Ndiaye sama, foo may def? Waa léegi man foo may def? Man foo may def? Fan nga may dugal? Sama xol baa ngi tàkk ci sëy bi ngay sëy ji, parce que da nga wor. Te Olof Njaay nee na ku wor njaq, njaq wor la. Jigéen masuma wor ba nekk ci mbégte. Man damay toog léeg-léeg samay ex-gel di ma woo sax naan man kaa ñu tàngal ceeb bi. Amoore, ba ma la bàyyee laa gëj a gis góor gu mel ni yow. Ba nga ma bàyyee laa gëj a dund bànneex. Man damay nekk sama jëkkër sax di la xalaat. Jigéen yàgg na ma ko wax. Man damaa baax, waaye dañ may war rek, dañ may trahir, damay dem ba jeex. Mais ku ma nobanteel nga wor ma. Maama ngi nii wor ma diggu bëccëg, waroon nga rus lii. Heure bi daan na fekk ma yeewu dem naa ni café cappuccino. Une semaine ngi nii neewoo ma bonjour amoore. Barki démb laa jaar sa live, nga may jéem a dóor di ma teg xel quoi, naan man maam soko non, mais lii mënul nekk quoi. Maam Ndiaye mënul sëy yi nii quoi. Non, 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 bii du yooyu de. Yi may bàyyi mu jàll du ci bokk. Maam Ndiaye, xoolal yi ma naan bàyyi mu jàll, maanaam bii du ci bokk. Bii moom ça ne passera quoi, ça ne passera, parce que tak yenn yabeel la quoi. Waaw, lekkaloo ma dërëm nag, ndax soxla woo sama xaalis, man it soxloo ma sa xaalis. Ànd bi mosoo maa may dara, mosuma laa may dara, waaye waxante woon nañ waxi kàddu gor, ñu teg ko. Ne woon nga ma boo ñëwee Espagne da ngay, boo ñëwee waatee fii Europe da ngay ñëw Barcelone. Barki salaatul fatiha lii nga ma waxoon. Lépp loo ma masoon a wax, Maam Ndiaye, ma gëm ko rek. Tey weddi naa ko, tey weddi naa lépp. Yow ndaxte bëggoo ma woon. Xoolal.
Ah, Soko dama ko bëgg nag.
Gis nga.
Kaay kaay, maa xam nga ni góor gënu koo jantal.
Gis nga su ma jantalee te bëggoo ma nag.
Kay la lay rey de. Jantal kay moo ko mën jantal. Soko mu taxaw rek ba takk ay rastaam.
Jigéen a ngi nii de.
Juróom ñetti rasta yi. Ba wit.
Gis nga, mënoon naa bañ a taal sama live di ci wax, parce que du yëfu gentleman. Waaw, mënoon naa dëgg bal bi, mais boo gisee ma koy wax gars yi nii, mooy gentleman yi nañu préparé wu te xam ni jigéen nii la mel. Ci wor la ñu dëkk. Dañuy am jëkkër sax wor ko, waaw, dem ànd ak ku leen neex. Mu ngi nii wor ma, di ma gaarwaale, di ma dugalal ay statut. Man sa statut gëj naa ko xool. Man ngay ñaawal fi ma jaar ak yow. Même soo ma bàyyee na rafet. 2 semaines ngi nii ma lay xaar nga woo ma, woowoo ma. Ndaxte booba yaa ngay toppatoo sa néegu sëy.
Kaay kaay.
Booba yaa ngay liggéenti sa sëy.
Ah, Soko dama ko bëgg nag. Kaay kaay, maa xam nga ni góor gënu koo jantal. Ah, kay la lay rey de.
Pero qué pasa, mi casa, madre mía?
Jantal. Soko mu taxaw rek ba takk ay rastaam. Juróom ñetti rasta yi. Ba wit oh sàqara yàlla Soko ay.
Adamo ko dàq.
Bu ko waxat. Adama boppam bu daw. Yow Adama boppam bu daw. Barki Seydina Muhammad, Soko da leen di lekk dafa neex. Ubbil ma yow.
Adamo moo dàq.
Soko ñoom ñëpp dañ leen di lekk. Barki Seydi da nga jekk. Ba pare Soko jongo may kàddu ngéwél la, bu simee ko ku mu ne sàng ma nga sàng ko liw lay bay.
Sàng Adamo lay sàng.
Ay temps bëggoon naa kaa sàng de. Soko mu xëy ba sol balage teg ci ay daal takk la say. Soko bu ree sax. Moo mio.
Loolu ngay nobee Soko.
Ah, Soko dama ko bëgg nag. Kaay kaay, maa xam nga ni góor gënu koo jantal.
Waaye daa mun wax.
Ah, kay la lay rey de. Jantal kay moo ko mën jantal. Soko mu taxaw rek ba takk ay rastaam. Juróom ñetti rasta yi. Ba wit oh sàqara yàlla Soko ay.
Adamo ko dàq.
Bu ko waxat. Adama boppam bu daw. Yow Adama boppam bu daw.
Ñoom ñëpp Soko da leen di lekk, dafa neex. Ubbil ma yow. Soko ñoom ñëpp dañ leen di lekk. Barki Seydi da nga jekk.
Gis nga, wor moo baaxul. Doomu aadama doo wor sa nawle. Maam Njaay na la leen di bàyyi naa la. Sëy bii boo ci duggee banaa la. Ba léegi seen kër jotul. Man nga xalaat anytime taxul nga am jëkkër, man nga anytime taxul nga sëy. 5 heures jotagul ba léegi, 4 heures moo jot. Gis nga, 4 heures, 4 heures fii la jot. Am nga sens à tout moment rek nga réfléchir, xool ci li ngay dugg, xoolal ci liggéey. Am na loo xam ne ñaaw na de. Sama xol baa ngi métti, sama xol bi bu tàkk. Lekk ba léegi 3 jours ngi nii lekk ba, dama mel ni ma ko yëgoon sama yaram. Maam Njaay dafa bàyyi ma. Non, du ma jooy. Non, non, du ma jooy. Non, non, man du ma jooy ngir jigéen. Du ma jooy kat, du ma deem jooy. Loolu nga dangaa bëgg ma, du ma jooy. Dangaa bëgg ma jooy, dangaa bëgg ma, du ma jooy. Saa buñ ma trahiré, am na woy bu may déglu, xaar ba dem déglu ko. Workat yi. Chaque jour ba defal la publicité gratis, ba soo baa fay xaalis, ba subaa lekk sa ñaar dërëm. Soo waxee bala déedéet, ba bëggeel gi ñuy dund maa yow, ba ma nekk sama futur jabar ba noppi ba lay fayeeku. Wor baaxul, ku wor ren ba déwén buñ la ko.
Venez nous manger, venez nous.
Yée Momo Soko de yónnee na ma sama rakk ji, ndeysaan, gëj naa ko dégg nag. Momo Soko, ay waay, lii Sénégal la woon. Eh Momo, lii vidéo bi yàgg na de.
Venez nous manger, venez nous rêve. Venez nous manger, c'est
Non, lii grand écran laa koy seetaan, lii grand écran laa koy seetaan.
Sey Diop, jox ma Dakar bi. Venez nous manger, venez nous rêve. Venez nous añ. Venez nous manger, venez
Non, Momo Soko nag yi may def bëgg ma ko de. Boy, Sénégal neexoon na de. Ay waay, jamono yi Macky Sall, Sénégal neexoon na. Barki daraje Rasulullah, ba ma Soko de ba mu ko yónnee sama rakk ji.
Venez nous manger, venez nous rêve. Venez nous manger, Sey Diop. Jox ma Dakar bi. Sey Diop, jox ma Dakar bi. Venez nous manger, venez nous rêve. Venez nous añ. Venez nous manger, venez nous lekk Dakar.
Sénégal dama ko dëbb ba mu mokk.
Jimbo bi. Jox ma jimbo bi.
Heure julli la paa bi.
Venez nous manger.
Boy frère Momo, reeraa may bëgg dee, maa koy teg ci live bi nii sax. Ndeysaan, année bii laa gis Sénégal 2021. Non mais bel souvenir, ndeysaan. Nuyul ma famille bi, toute la famille, ndeysaan. Oh, j'ai des belles souvenirs, hein. Oh mama nag, wor bi ma Maam Ndiaye wor nag mu ngi apaisé instant bi. Sama souvenir bi ma mujjee dem Sénégal la ma mama yónnee quoi. Sama rakk la, moo ma daan jëlee aéroport Léopold Sédar Senghor ba ni may demee aéroport aéroport ba AIBD. Barke ala alquranu karim, voyage bi moo ma gunge ba aéroport. Ndeysaan, ma ànd ak sama benn ex gel, moom tamit dama jël avion bi def 3 mois rek mu wor ma, dem sëy ak benn paa. Sama xol bi metti ci moom. Sëy ba yàggul 3 mois, sëy ba dëgg ndeyam. Man moom ku ma wor moom danga koy gis. Au fait maanaam dootoo mën lekk ba suur, dootoo mën naan ba màndi. Te wor nit ku siw dafa metti, ndax boo ma trahiré wor ma, boo ma bloqué sax maam ci WhatsApp bi, foo tourné da ngay gis sama jëmm ji. Man Soko No Stress may wax, foo tourné da nga may gis. Ba dooraan Dora. Waaye maa ngi nii, xol bu naqari rek booy, sama fils bi gayen Maam Ndiaye Savon.
Waaye daa mel da ngay gumbe, da ngay gumbe de.
Non, non, booy, xale yi, booy, xale yi jaruñu dara quoi, billaahi.
Non, yow koy gaan, yow gaan, instant yii nii man nañ la jox takk dën rek.
Non, man kay soxloo ma xaalis, xaalis taxul may dugg ci maam. Mais problème bi mooy lan moo tax xale yi jigéen ñi, yow koo ci jox sa xol rek, maanaam en fait ñoom bu ñu xamee ne yow bëgg nga leen rek, dañ la, maanaam jigéen boo ko bëggee sax, yow bu ko wan ni ba di dara entre góor ak góor, xool dama la koy dama xoolal, boo nobee jigéen bu ko ko wan, barki salaatul fatiha, bu ko wan ni bëgg naa la quoi, du jikkoy gentleman, du jikkoy gentleman.
Ah waaw, loolu la jikkoy gentleman mooy comme ni nga def nii rek, instant yi comme que war nañ la yow léegi yaa ma gën a nañu da ngay rooti wutiwaat feneen rek lu gën a dëgër. Am na xale yi xeer yi fi nekk instant yi mooy loolu.
Yow xanaa xamoo yow.
Nangam yi bëri na 2008 lañ.
Xanaa xamoo sax benn instant.
Bàyyi maire yi rek.
Mais dama ko bëgg nag.
Instant yi nii mooy loolu.
Non, non, maam du meer de.
Bëgg mais instant yi xale yi xeer yi fi de. Wow kongu.
Non, xale yi xeere yi wow comme yi genn wàll gi seen sili bi day xasaw, duñu raxas seen bajo yi.
Waaw, loolu.
Te mag ñi ay ñoom Maam Ndiaye dañoo
Xam nga jigéen moom.
Xale yi amuñu hygiène.
Yaay tax mu set.
Non, non, xale yi seen, man amoon naa benn gelu xale. Waaye yow parfois xoola parfois yu ma jëlee woon réew ma yëpp, mujj gi moom laa ko jox fële ca Maris. Boo demee mu may dégg. Wër na Yàlla, poqotaan yi di xasaw di xeeñ. Xale yi duñ mën toppatoo seen bopp quoi. Jeeg ji ñoo baax, jeeg ji. Jeeg ji sëy ba tas. Man ñoo may daaneel.
Waaw, mais xale yi jeeg ji sëy ba tas moom yaa majeure partie dañuy xam quoi, dañuy xam biir ak biti, dañuy xam.
Waaw, moo baax nag, moo baax nag.
Yaa ma gën a noonu, dañuy xam jaaj ak joor.
Mais nag frère, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, sama xol bi day metti quoi.
Non, tey moom sant naa loolu quoi, moo tax tey moom sant naa, moo tax moo woo la sax, damaa gis nga sol vert rek, boo solee vert noir rek yaa quelque chose, mon frère.
Mbëggeel dafa metti.
Mbëggeel daa metti barke yaa instant li ngay yëg man xam naa si dara, li yaa yëg lu metti. Mais gannaaw nañ la ko jooylee rek comme.
Non, man namuma jigéen quoi, man lu ma bëgg dama koy am, mais dama bëgg ma am. Maa ngi moom dafa am fu ñu jot a jaar, xam nga lu mu la wax.
Mais ndeysaan, dëgg la, dëgg la, waaw, surtout guerre beeg loolu yëpp si la bokkoon, ndeysaan, loolu yëpp mbëggeel moo ko doon def.
May xeexal maam guddi, xeexal bëccëg, ñuy génn. Mu wan ma sincérité, wan ma non, non, xoola booy, bàyyi ma bàyyi la waaye sama xol bi neexul, dama xol bi day tàkk, sama xol bi. Sama xol dafa neexul, dama lay coupé, dama lay coupé. Gis nga man duma jooyal jigéen, man gentleman laa, moo tax kattan man duma jooy de. Ruus jomb naa loolu. Maa ngi tijji ligne bi, ngeen wax seen xalaat, ndax wor gi ma Maam Ndiaye wor, ndax fan la ko teg. Dootuma la wax amoore. Bu ma yeewatee suba yow laa njëkk xalaat, bu may tëdd goon gi geewe. Gëj naa naafile ndax yow. Saa yu fayee laay fa man lay waxal. Saa yu masaana fay laay fa maa ngi moom ci ligne bi. Ñu fanaan ci ligne bi di waxtaan waxi bëggeel. Yow dakate bëggoo ma. L'amour que je ressens envers toi, Mame Ndiaye, c'est comme un poisson qui nage l'eau de la mer. Eh, du ko raw laa la bëgg. Gome metti na. Dugg leen ngeen jaale ma ko. Dugg leen ngeen jaale ma ko. Dinaa tijji ligne bi. Dama la defoon profil Saint-Valentin bi, billaahi wallaahi taalaay, yow laa defoon profil. Wan àddina bi yëpp ni yaay sama Saint-Valentin, defal la vidéo. Tey lii nga may fayee maam. Maam Ndiaye yaa may fayee lii. Maam yaa may fayee lii. Xoolal sëy baa ngoogu dugg ci. Yow suba ngay comprendre. Ñi ma masa war ñëpp gis nañ ko. Gars yi taal leen, def leen seen demande, ma dugal leen. Tey du ma saaga de, tey du ma saaga, mënuñu takk sama jabar may saaga. Bu ma kenn saaga di ma naqaral, di ma kokoli. Ku ma ci ñaawal rek, Yàlla na sa sëy tas wala sa ngoro yàqu.
Waa Soko, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dolli siyaar.
Waaw, est-ce que duñu laaj takku dënn bi Soko, nga bàyyi ko mu taaj ndogu ba koor gi paase? Nga may ko.
Non, man sama diggante ak Maam Ndiaye, déggoo li ma la wax. Ñaata at maa ngi ànd ak moom.
Yàgg na.
Musuma lekk soxlaalu ma ci moom 2000, soxlawu ma ko ci maam. Man maa yore sama kër. Man dama ko waxoon, man la bu ma la takkee, xooluma li nga am ak li nga amul. Man maa lay jox dépense, sama dépense ngay togg. Yaa ngi dégg? Mais maam moo ma ni woon maa ngi moom amul bàyyante. Non, jigéen daal soppante bul wóolu.
Waa léegi garaawul, comme ci weeru koor bi lañ nekk, te weeru koor bi fi mu nekk nii suba la incha Allah, may ko mu toog taaj ndogu rek, ñu laaj takku dënn, nga may ko mu essayé, bàyyi ko mu ñam ba xam mu essayé. C'est neexul de, peut-être dina ñëwaat.
Gis nga laal yoon. Bu dee sama xarit nga, da nga war a ressentir douleur bi may yëg ci
Non, moo tax ma woote, moo tax ma woote pour ñu bokk lii bi, naqar bi, bokk koo jooy, ndax yow foo pikiroo ma naan fa doom, yow xam nga loolu bu baax a baax.
Bi may mujjee xuloog moom, du ma wax ak kenn téléphone tey, sama xol dafa jeex.
Yow waroo di mer, ndax boo meree du baax. Moo tax boo meree dañoo war a yéeg calmer la, nga calmé wu.
Sama xol neexul de.
Non, xam naa loolu, moo tax ma yéeg, ndax xam nga ni gëj nañoo déggante ma ak yow, looloo tax ma yéeg. Maam nag may ko fi mu nekk nii mu essayé, ndax say neexut de, may ko rek, may ko mu toog ba un mois.
Sa yëg koo nobul moo naqari.
Ah, waaye maam nag bu demee bay sëy nag, ki muy sëyal bëgg na ko nag.
Da koo yërëm, mbëggeel ak yërmande bokkul.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Maam da koy jëndal tubéy, di ko jëndal dàll, di ko jëndal zip, lépp li moo koy jëndal. Rasta yi sax maama ko jënd, monté ko ci bopp bi. Man xoola ba fu mu mujjee, warugar gi sax maama ko joxe. Bu dee sëy bi am na, warugar gi sax maama koy joxe. Te man benn jeeg du ma joxel warugar.
Yow ndaanaan nga.
Baa ngoy mottali sama ceeb.
Yow ndaanaan.
May ma tuuti, may ma tuuti. Laa Lion.
Xam naa ne nag tey nag sa xol neexul moom vraiment. Te am naa.
Sama moral dafa jeex.
Non, man dama yaakaar au début, dama yaakaar ne woon da ngay kap, mais gis naa ne tu es sérieux, xam nga da nga sérieux fi nekk ni, xam nga vraiment, mais garaawul, garaawul, am problème waaw.
Xoolal àddina.
Du dara.
Billaay.
Ki nga gën a bëgg, ki nga gën a jox sa xol, ki nga gën a wéetool, ki nga xamante ne yow moo la xamal la sa ndey ak sa baay xamalul, nga xamal ko lu ko ndeyam ak baayam xamalul, kooku mooy taxaw def la la gën a métti sa àdduna.
Waaw, loolu moom xam nga fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi, mais xam nga sëy du choix, sëy sens sax.
Lan mooy sëy du choix? Man sama diggante ak Maam Ndiaye soo.
Non, Maam Ndiaye moom seen couple dafa rafet moom, seen couple dafa rafet, surtout bërki démb rek ba mu taxawee nii, xam nga, di la tagg ci kanamu Nogay, xam nga vraiment waroon na sàmm kàddoom, warul toog ba affaire yi am une semaine mu ñëw di sëy, xam nga, di la bàyyi ci biir, mais garaawul, jéggal ko rek mu taaj ndogu, may ko rek mu taaj ndogu, dégg dañ lay ñaan rek, peuple sénégalais bi moo lay ñaan pour nga may ko mu taaj ndogu.
loolu choix la. Billaahi, man déggoo ma de, man maanaam bu ma waxoon, bu ma ko waxoon sax ma bësanteeg sama xol. Mais wor ma diggu bëccëg te samay vocal ak moom bu ma ko tegoon fii ngeen yéemu ci Yàlla.
Non, yow moom maam sa gayen la moom.
Non, waxuma ay gayen de, sama gel la, sama jabar la woon, sama future femme.
Dëgg.
Xanaa yow doo déggee yow wala taan ngay déggee, dama lay mere de.
Waa, jéggal ko rek, dégg, jéggal.
Non, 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 ni ngay waxee nii ni mën nga wax ba dugal sa bopp.
Non, man man sa Côté laa nekk.
ba sippi la ay bi yëpp. Xuloo bi yëpp mën naa la ko sippi.
Ah, man de ba ma ko sippee moom bu day neex sa ko, man moom ba ma ko sippee day neex. Jóob nga sant, ma sant Njaay, man ragaluma loolu.
Bàyyil ma tegal fu sama jamaale bi woy bii.
Waaw, tegal ko ko ñu déglu.
El 100% progreso en sus metas aprendiendo con Preply. Aprende un idioma con un tutor real y sigue tu progreso con funciones avanzadas de IA. Prep, Prep.
Pape Ndiaye dem nga bàyyi ma foo jublu Yàlla bu ma yiw Yàlla jublu Yàlla boo dawee ak yiw Yàlla li nga yaakaar ba dugg ci sëy bi Yàlla boo ko ci fekk wor gi nga ma war Yàlla nañu Yàlla àtte mbëggeel way buy weñ buy taaweeku la sama yaay Fatou Géwël way na ko ñaar ci nga xëccoo ko njëkk a bàyyi war nga safara. War ba fu mënoo jamaale ak man soo mënee ni ma koy defee sax yow doo ko defee ni ma ko defee mënul nekk dara jëy Rasulullah maam yow lay àndal di tukki, yow lay àndal di voyager, yow lay àndal di takkanteel, waaye xoolal bu wéeteeg yow man la nopp sama jamaale jëlal. Su may gome duma xam lu may def. Ay sama jamaale lay leneen lu ay xaaral ma def nii soluma silip, xaaral ma jiital jiin bi soluma silip damaa tëmbal li ngay yootu yootu waay oy jiital ko def yëfi mag. Bii neex na de, bii du yooyu de. Ah yow maam kenn du la wax ma ni maam Ndiaye. Yow solidarité. Yow fu li ngay yootu laay yootu waay. Gëmal li nga gëm ma gëm li ma gëm. Aywa. Ay sama jamaale.
Fou, I'm kill you. Baare jee jëngul. Yow fu yow duma sa moroom. Xam nga ni Maam Njaay man la bëgg. Ah eh ah, Maam Njaay man la bëgg jamaale.
Papa Nene mooy ñibbi yóbbu may baayu Cheikh Saliou ani jaayu kenn Boubacar la. Waaw waaw. Papa Nene fay
Lii moom yéen a ngi koy doog a gis moom. Sama jamaale laa doon may woy bi. Sama jamaale, sama jamaale fu ñoo bokkul lu ñu bëgg. Maam Njaay mi ngay yootu laay yootu waay. Nekk Sénégal moo tax nga mën nga bëgg ma gañe. Mënoo maa gañe de. Nekk Sénégal di gisante ak Maam Njaay, di ànd ak moom, xamoo doole mbëggeel. Sama jamaale bee ñoo bokkul lu ñu bëgg. Yow fu li ngay yootu laay yootu waay. Dangaa tatuwaas kanam, ma tatuwaas te damay dem àggali ko. Bu paree photo mu am Njaay bi dina gën a leer. Ba léegi 5 heures jotul Sénégal, fii Europe sëy bi amagul ba léegi. À tout moment yaramu Maam Njaay war naa daw. À tout moment, à tout moment rek maam man na réfléchir, xam ni lalu mbëggeel dafa xat. Ki nga bëgg mu bëgg la rek moo ca xaj. À tout moment, à tout moment rek maam mën naa réccu sëy bi muy dugg nii. Tëggal naa la tëgg lawbe. Incha Allahu rabbi, foo manti demit dikk, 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 dikk.
Choco.
Waaw.
Choco, massa, du courage, mbëggeel dafa métti.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Du courage, mbëggeel daa métti.
Mas nañ laa trahir, wor la?
Trahison, waaw, si si.
Barke Alxuraan dafa metti.
Si, gis naa loolu sa kanam.
Yow ki ngay waxal guddi bëccëg.
Waaw.
Lu fanaan ci man yendu ci moom.
Looy wax ni?
Ñu teg suñuy projet. Munu ma bu ma bàyyiwul saaga yi sax naa wàññi saaga yi. Ma commencé wàññi saaga yi.
Dëgg neexul, kon maam
Commencé di ànd ak Wally Seck. Mu def ma Wally Espagne, ma yéegal niveau bi, nekk ci beneen game di wax ci réew mi. Xanaa barki démb laa fi saaga bi may wax ak góor jigéen yi. Te loolu xeex la rek, xeex góor jigéen la.
Kon bàyyi woon nga saaga entre temps. Ah, kon Kon maama ngi la doon commencé changer nag.
Li mu bëgg ci man def naa ko. Yow gisoo xamaam yi ma doon jox ma koy sangoo.
Waatal, waaw, tee baa ngi belli nii, waaw, dëgg neexul.
Lii dafa jarawaat.
Ah waaw, baax na, Yàlla baax na.
Waaye weddi gis da cay bokk.
Waaw. Xam nga yow temps yi da ngay bàdd Ndax nee nga maam bu waxee ba tudd say wit rasta rek nga yëngatu.
Nii laa meloon. Waaye man nii laa meloon. Waaw, waxuma la loolu, man nii laa meloon. Yow bi nga may xam nii laa meloon.
Non, non, non.
Nii laa meloon.
Non, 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 non.
Xam nga ñun Sénégal dañuy ñuul. Xam nga ñun Sénégal dañuy ñuul.
Waaw.
Non, bëgguma ñu boole ma yaram bi. Su ma la ko wanee dañ may boole parce que sama yaram dafa sexy. Yaram bi moo sexy, moo tax dafa am ay tablette chocolat. Loxo laa lay wan, loxo rek.
Tët.
Gis nga yow tey bi ma yor nii, gis nga.
Waaw.
Yow sama yaram, yow yaramu nit ku ñuul nii lay mel. Gisoo ni ma maam def.
Gisoo ni ma def?
Maam, kaay leeral, maam génnal leeral soo ko sonn na.
Gisoo ni ma defee sama yaram bi yëpp, gisoo ni ma mel.
Ah, waa lii bu ci boole.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi,
léegi mel nii bu ci boole woon sëy ak yow rek nga gën a belli.
Non, man loolu méttu ma, xam nga lu ma gën a métti?
Waaw.
Daf ma doon fiire.
Ii.
Maa ngi ak audio boo xamante ni si Dior Dieye la doon dal di wax ci Dior Dieye lu kenn xamul.
Waaye xamuñu wooraguñu doo ñu may ci kaa bi xamuñu wooraguñu, suba la ñuy woor.
Ndax man waaw, boo gisee
Léegi doo ñu may kaa boobu rek ñu tëddee ko ci woor gi.
Xam nga Dior Dieye dafa tas.
Waaw.
Parce que moom tamit daf maa nopp.
Ah, kon jar nga.
Xoolal yow, déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg, nopp bu baax bi laa la jox.
Joor man lay wër.
Dëgg la.
Xoolal di ma jaay reewande, ma yëg laay fa mu ne ma vuluj wàccee ma, ma téye sama bopp ci moom. Man bato dem bato kose.
Ii, waa léegi kan mooy samp?
Topp ma ci ginnaaw Benn jeeg.
Léegi kan mooy samp instant yi? Yow gumee nga nekk te koor gi ak gumee àndul.
Non, non, damay
Xaaral.
Non, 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 Man nag Loo bëgg ma def ko.
ak koor gi àndul de. Entré. Gumee ak koor gi àndul de, munoo woor di xiifal ba pare di gume, munul nekk de.
Non, Maam Ndiaye teggil na ma kooru ren gi, barki salaatul fatiha naroon naa ko woor.
Sampal feneen. Sampal. Ah, déet déet déet.
Dootuma woor.
Ah, sampal.
Bari maa woor di gome. Man koor gi moom mënta ànd ak gome moom. Man loolu du sama problème, xam nga du sama problème. Man bu guddi jotee, bu ñu mayee Maam Ndiaye fu ba guddi jot, man damaa fiir.
Ah.
Ma war a toog di xalaat ni Maam Ndiaye ngi taaj ay ndogu, mais man sama àdduna yàqu na.
Waaye ku wax ne fu moo koy takk?
Jigéen day yàq àdduna góor.
Waa xaaral, Kan moo wax ne fu moo koy takk?
Di ko taajal beneen góor.
Waa kan moo wax ne fu moo koy takk yow?
Yow laccax boobu, laccax boobu.
Waa xaaral, léegi comme fu waa léegi ku wax ne yow fu moo koy takk? Waa est-ce que nekkul di la nax rek?
Kan moo koy takk yow?
Xam nga maam mun na mar di gras nii rek. Ah, mun na mar di gras nii rek de.
Yow kuy naxaate di nga di nga in time. Yow est-ce que wér nga yow? Eh, dem leen ngeen xoolal ma waaju seytaane jooju.
Dama yaakaar ni day jàpp.
Xoolal, am na waaju seytaane.
Non.
Déglu ma.
Ah.
Dafa am benn waaju seytaane boo xamante ni ku ñu jàpp Sénégal su ko waxee dëgg la.
Waaw.
Léeg-léeg nag day liggéeyal ay seetkat ak yooyu. Waaju soof sax bëgg lu sérieux, lépp lu mu wax dëgg la. Seetal leen ma vidéo waa ji ngay yónneel ma ko WhatsApp, tur bi laa jàppul.
Ah bon? D'accord, loolu dinañ ko xool, mais man maam, j'ai vu que deux la def, deuxième dame la def, te fu amul jabar.
Fu biiraloon na benn xale.
Ah waaw, dara leer ma si, mais amul jabar.
Mais man na ko takk takk suuf.
Ay soo ko fi mu nii gumee moo la jàpp, waxi gumee ngay wax fii de.
Mais man benn jamaale laa am ci àddina muy fu.
Waa léegi wéyalaat ko jamaale bi ñu xool.
Man fu moo toog sama kontóoru xol bi.
Waa yëngul yëngul.
Bu dul fu man Maam Ndiaye, yow Maam Ndiaye moom kan moo koy topp di ko nopp sax ku dul man?
Ah eh, mu def Ah, mu jongama nag sama xarit bi.
Yow fu meloo ni Maam Ndiaye. Yow meloo ni Maam Ndiaye, doo influenceur, doo dara.
Yii.
Nga ne lan yow?
Guy gi ngay waxal.
Waaw kay, guy gi ku seytaane la, mais lu mu wax dëgg la moom. Liggéenti leen ma vidéo guy gi, ngeen yónnee ma ko WhatsApp ma déglu ko. Wala guy gi defu ci vidéo.
Guy gi déggu Vidéo, est-ce que da ngaa teel a sàjjan ñu ko live rek?
Waxu ci.
Guy gi waxul de.
Guy gi waxu ci Sénégal moom lu fa xew moom guy gi bu ci waxee moom waxu ci dara.
Xarit guy gi waxagul. Non, guy gi gisaguma vidéo am, déedéet.
C'est que dafa maanaam guy gi
Da ngaa teel a gumee rek, mais sëy bi est-ce que am na?
Non, sëy bi tey la war a am 5 heures Sénégal bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi.
Am na ku ne guy gi wax na de. Ah bon?
Yow da ngaa mës a gis sëy bu ñuy mayee fajar yow 9 heures 10 heures?
Yaay rasul ne guy gi wax na.
Damay laaj ndaxam guy gi wax na. Guy gi càmmiñu càmmiñam la, seen càmmiñ la ñoom ñëpp, jigéenu milieu yëpp.
Yaay rax.
Guy gi moom mooy nekk seen càmmiñ.
Si.
Guy gi lu mu wax ci ñoom dëgg la.
Wax na Wax na, wax na.
Guy gi wax na.
Non, wax na, wax na la góor gi guy gi a parlé.
Xaara, xaara, xaara. Xaara, bu dee guy gi wax na, xaara. Guy gi moom man xawma ko sax, mais xam naa ni moom li muy wax yu si bëri ay dëgg lay doon.
Merci pour Waaw, wax na, nee na takk bi 17 heures la tey.
Moom du duul de, du fen. Xamul tax ay vidéo guy gi soof ma.
Khadija Bu ràngati kii.
Xoolal, xamul tax ay guy gi vidéo am soof ma. Day dem ci benn sëriñ buy seetalaate wala benn marabu buy def affaire u liggéey, mu taf photo Maam Ndiaye Savon ba pare, balaa muy wax ci information bi day def ay publicité. Lu mu yóbbu këram lay wut, waaye nag day wax ay dëgg, mais day publicité ba yow da ngay découragé, yàkkamti vidéo bi mu wax la problème bi. Gars yi, yónnee leen ma ko WhatsApp waaye. Ma xalaa aw ma tim sama xarit yi, yónnee leen ma WhatsApp.
Ah, d'accord.
Yónnee leen ma WhatsApp vidéo guy gi ci mariage su Maam Ndiaye Savon bi. Yónnee leen ko WhatsApp. Yónnee leen ma ko WhatsApp.
Dañuy woor suba de gu looy gumee moom gumee ko tey, looy jooy jooy ko tey, woor gi day.
Yow booy woor nga woor.
Sax commencé ngeen woor tey déjà.
Yow, est-ce que yow Yàlla koor gi yow la ko dénk? Yow luy sax yow sànq ba léegi yaa ngi wax waxi koor.
Damaa bañ nga xiifal di mer. Day métti xol.
Mooy yow, mais kan mooy xiifal?
Yow.
Non, yow. Yow kii, yow ban dama tàng sax booy barki salaatul ala nabi.
Sama xarit Waa Simeekul wuy.
Non, non, du ma summeekoo fii waay, may ma ba ñëw. Allo, yaa ngi nee lii bu dee xaaral ma takk écouteur bi bu dee da nga bëgg a wax wala garaawul.
Non mais sukoo ngi rëy rey.
Xaaral damay summeeku, dama tàng ay waay, mbëggee la mën a yàq xol. Allo tig waaw, dama xaaral, damaa juum. Kon waxal, kenn du xam ni yow la. Damaa affolé, takk naa écouteur bi. Ah non, yow moom boo ko waxee moom jarul may déglu guy gi moom. Yow moom boo ma waxee lii moom jarul may déglu guy gi. Da nga koy estati yow. Waaye yow, lu tax nga koy estati? Xanaa xamoo woon sama diggante ak Mame Ndiaye Savon? Da nga koy estati. Non, man du ma génn ak nit di bëgg mu koy siwal. Man gel bu ma am sax ngay siwal sama relation ak yow, ma bàyyi la. Man bëgguma yooyu. Yàgg naa ko ko wax. Barki démb rek dama ko woo, ma ne ko Mame Ndiaye, bu ma ñëwee sala bu ma wax ay amoon rek yooyu, damay bañ nit ñi di comprendre, dama bëri ay noon. Sama noon yaa ngi may ree nii. Ana sa statut bi moom laay xool, xaaral ma xool anamu. Kon sëy bi dëgg la nii. Kon yow de ba ma la xamee ba léegi yàgg na de. Sama waa ji daa woo mbalak de. Barki salaatul faatiha doo waxantu. Ah mais Mame Ndiaye nu muy toogee ba nëgër nii di jéem a génn, di jéem a takkanteeg fu te ñu yàgg ko wax ay at mu ne moom génnul ak fu xale la. Yow sa statut bi gisuguma ko de, mu ngi nii waaye gisuguma de. Xaama ko ay étage laa gis, ay couture ak góor jigéen bi ñu jàpp. Kii moo bon. Taluma sax waxi góor jigéen yi ñu jàpp yow, ndax non, mais yow mas nga bëgg nit mu bàyyi la nu mu mettee. Ay waay, heureuse 3 ans de relation ñu bàyyi la.
Ah, def ngeen 3 ans.
Yow man ak Maam Ndiaye, man ak Maam Ndiaye la ñu def 2 ans de relation, mu taxaw mu metti woon, metti woon. Noo def ba fàtte xale bi? Noo def ba fàtte woon ko?
Focus rek nekk ci leneen.
Atu Yàlla ba noo nopp nit. Ah, di iri xale yi di katt, koo gis rek nga iri ko katt koo bàyyi ko, koo gis nga iri katt bàyyi. Ah d'accord, dangaa woor. Inni saa imun, inni saa imun, inni saa imun. Yonent bi moo ko wax, nee na boo wooree bu la ab jullit ku lay tooñ wala mu lay wax looloo bëggut a wax, da nga koy naan inni saa imun, inni saa imun, inni saa imun ba muy ñetti yoon. Fa tabarakallah, bu dee da nga woor. Waa may ma ma liir li nga bind fii. Heureuse ménage maam, Yàlla na sëy bi barkeel, amin. Moo gaa moo danga ma suufu. Yow maam da doon génn yow ba dina suufu. Va ay sois heureuse. Nun la suufoo yow sama gel nga. Non, yow fu après yow ma naan fu sax yow xoolal coupel quoi, li ma lay coupel, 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 coupel. Li nga ma wax nii duma ko jàllale moom. Coupel. Gis nga boo ma moytuwul yow tig tig, xam naa sa jabar. Am nga jabar, am ay doom. Sa jabar du tubaab, du allemand, du anglais, nit ku ñuul la di wax olof. Attention borom site bu mag bi, attention, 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 attention de. Yaa gën a ragal sa jabar. Attention, te danga koo nopp. Mën naa yàq seen diggante de, ndax wax nga ma loo xamante ni fii bu ko sa jabar déggee, seytaane waxul dëgg de, yàq na ay xel. Seytaane bu waxul dëgg it yàq na ay xalaat. Man kaa yi ma yoroon yëpp dama ko teg ci suuf, taluma dara.
Diva Saliou di xaw, Diva Saliou de bopp bi réer na. Séeri Bintu Gueye, ay Diva Saliou, Séeri Bintu Gueye, sa àq dal na ma de. Maam Ndiaye dem na am jëkkër bàyyi ma. Ay waay waay waay, jaal buub ak jaal caam ak jaal ma ca ayre, lesbienne bu mag bi, séeri yaa mbay yaaram. Ay waay, séeri mbay yaaram, seen àq dal na ma de. Séeri mbay yaaram billa barki salaatu ala nabi. Bu fekkee dama doon fen démb, Yàlla bu ma yendu tey. Dama ni billahi, li ma wax ci la Diva Saliou, Diva Saliou, li ma wax ci moom day génn ak ki nga xamante ni mooy Bintu Gueye. Ay jëkkër ak jabar lañu. Diva Saliou mooy jeeg bi, moom la Bintu Gueye di maccal. Dañuy tegalante ay copp rek. Comme sama seen àq moo ma dal ba sama jabar dem bàyyi ma. Léegi nag li ci des yëpp yéen laay si Dakar seen ndey. Man su ma la bëggee, même soo ma waree trahir ma, du ma la bàyyi. Man fu mu toll nii, maam moo ma bàyyi, man bàyyiwu ma ko de. Moom moo ma ba de, man bawuma ko. Man du ma jàpp di ba. Xam nga yan jigéen laay bàyyi? Mooy ex yooyu nga xamante ni dañoo génn ak man, traumatisé ma, fatt ma. Ñooñu moom mënuma ci ñoom xool. Mais maam mosuma wax lu ñaaw, xanaa lu dul sa ñetti rasta yi, ñeenti rasta yi. Te man loolu bu ma koy wax daf may neex. Man bëgg naa loolu. Lu mu def bëgg naa ko. Ba mu des jël jëmmam ji war a jaamu Yàlla ci man mii soko. Sama yaay benn doom kese la am. Yow nga ne da ngay sëyi yaraax ba ma wax ak ajaratu roqoy si mu lay ñaanal. Boo seetloo fan yee sa yaram diisoon na, sama yaay moo la ñaanal, sa yaram woyof tollu. Liggéey yi ñu la sànni woon yu bëri, barki salaatul fatiha, dama si doon waxtaan ak sama yaay, mu koy sànni. Xoola muy tijji kaamil bi dem ba ci waay yow di la ci ñaanal ay ñaan. Maam Njaay, xanaa xamoo yow man dama la daan protéger. Sénégalais yow rek lañ bañ. Yow ci sama keppaar ngay amee jàmm. Feneen foo dem di bëggante dina mel ni ñuy yëy loola ay xal. Maam Njaay, trahison baaxul de. L'amour est une flèche lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards. Maam Ndiaye, quand tu étais un fleur, Maam, je te arroserai, je te mettrai dans mon cœur, je arroserai matin, midi, soir, avec boisson limonade, fizzy orange. Je t'aime comme poisson, comme poisson qui aime l'eau de la mer. Maanaam comme jën nu mu bëggee ndox ci biir géej gi. Léegi nag danga ma fi bàyyi. Maam, xalaatal li ma la falaamoon, xalaatal li ma la falaamoon, xalaatal rek, réfléchiral quoi, ba xam mën nga koo muñ. Ah, Maam Ndiaye, ay Maam Ndiaye Savon, Ndiaye Savon. Du ma la bàyyi ak Yàlla de. Ay bàyyi naa la ak Yàlla, tolloo ma fu may waxee xale, bàyyi naa la ak Yàlla, bàyyiwuma la ak Yàlla fenn. Waaw, dinaa ko wax ba àddina bi yépp xam ni yaa ma trahir, yaa ma trahir, yaa ma wor, yaa ma jëndeeg fuu fuu nga xamante ni ñaari tànkam yooyu mel ni càkkaaba bu taxaw, doole sax amu ko. Ma am doole man, xoolal biceps booy, ma am doole booy, ceene booy, musclé booy. Yow da ngaa dof xanaa yow, xanaa doo xool yow, yow doo gis, yow doo regarder quoi. Ma nekk xale bu ndaw. Tima, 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 damay dëgg sa ndey de. Su manuma bokk ak am xol bu naqari nga bëgg ma ci tegal lii. Non, Sénégal da ngay waaru, jaruñoo bëgganteel. Ah, koo bëgganteel mu woor la. Rousseau di ma trahir, waaye Yàlla dina ma atteeg yow. Àddina mbëggeel weñ wuy tawee ku dong la, ñaara koy xëccoo, ku njëkk a bàyyi war nga sa moroom. Yaa bàyyi weñ bi, weñ bi gaañ ma, war nga ma ba pare dama ñaawal naan maan yaano bandi bi, bandi bi, bandi bi tere nelaw xale yii, may neexal sa foofu. Sama xol neexatul, mënatuma wax. Allo Maguette, Maguette Dia.
Man dof yi di dugg fii, xam nga tax man ma leen di dugal quoi. Pourquoi may dugal ay dof quoi sama live bii nii quoi? Soko international may dugal ay dof quoi, ay boy yu perte quoi, ay boy yoo xam ne ay caga bordel lañ quoi, ay nonsense.
Ak ko.
Waaw oui.
Maam Ndiaye dalaa mos a nopp.
Waaw.
Ah, man de loolu gëwuma ko.
Yaa moom sa gëm-gëm.
Musoo leen nobante, musoo leen bëggante, moom musulaa bëgg.
Yow loolu ci leer, yow yaa nekk ci biir xolu Maam Ndiaye.
Waa leer ma moo tax ma koy wax nii Choco, bu ma leerul woon duma ko wax.
Ana preuve yi?
Preuve bi dama see yor lu leer nañ, ndax bu la bëggoon benn duñ ko takk, ñaareel ba tamit fuu mi ngay wax sax dakaa takkul, keneen moo ko takk, ñaareel la.
Kan moo ko takk?
Dama siy def kot, waaye léegi ni mën naa la wax kan la.
Non, bu dee dañ ci def code rek, wax ma ko comme wax nga ma ko, xaaral ma wàccee la comme da ngay def.
Déedéet, xaar ma wax la ko kon.
Noqul ci biti, man duma wax ak kuy def code. Fii ëtt bii la, fii ëttu ngéwal la. Nga naan damay def code di jaay bëri tiitër, man noq la ci biti ngay jaay maanaa. Mais maanaa dama ci def code laa ci def code di jox boppam importance. Yow doo artiste, doo influenceuse, kenn xamu la, nga jaay nga bëgg fee jaare siw, amoo sax 5000 abonnés yu lay seetaan, nga dugg fii di jéem a am importance, te yow amoo importance, amoo benn solo, kenn xamu la, mbooloo topp la. Ah, ba pare nga ñëw fii di jéem a jaay tiitër naan waaw code de laa ciy def, nga téegal sa ndey ci suuf yàgg sa code. Madame Ndiaw Jaw Farama Jaw xoor ñii dañu yebaate da ci def code. Yow looy tiitaru live fu jàmbur ñu yéegal la live ba yéeg bi daal ñëpp di seetaan di waxtaan dëgg, nga dugg fi naan damay joxe ay code. Boo amee say code nga kat waay. Rus naa photo Maam Ndiaye bi, moo tax bëgguma saaga. Ba tey maa ngi ko bëgg parce que sëy bi dagganagul ba léegi, ba léegi sëy amagul. Man li ma nar a wax lépp dama koy téye sama xol ba après 5 heures, 6 heures, ma gis Maam Ndiaye yëy goro gi, wala ma gis yaayam Mariama Traoré ŋànka goro di ko yëy. Man loolu rek laay xaar. Man moom samay wax du ci bëri. Madame Diaw ñëwal. Jaw Farama Jaw xoor Fara Jaw Yoro Jaw booli mbooj. Madame Diaw, nga mel ni ku jine jommal kattal sa ndey ci biti sa xonkaay, ñafal sa ndey fële, nga mel ni waa kër ñoom laalaake, nga kattal sa ndey sa kanam gi raglu, nga raglu, nga mel ni dëmm ñëw rek ne ma nii. Man ba ma xëyee li ma jommal kay bëri na, xëy sama jabar ji dem sëy ak keneen, loolu doy na ma. Allo.
Jaajëf Soko, naka mu?
Ça va bien.
Lay ziar bu baax na kay tey.
Maa ngi dolli ziar. Yow au moins góor Yàlla nga, yow xam nga li góor di sentir bu ñu takkee sa gel wala sa gel wor la, trahir la, surtout dem ànd ak keneen di la ñaawal.
Waaw, loolu moom rafetul moom. Waaw, parce que nit ki moom bu la bëggee rek da nga koy bëgg, te man moom yéene naa la ko, te xam naa ne combat bi dem siy jàpp.
Yow mas nañ laa trahir?
Man mas nañ maa trahir kay. Man kay jigéen kay li ci ëpp kay moom moo may trahir, parce que man du ma trahir jigéen, jigéen a may trahir, te xale jigéen ñi loolu habitude boobu la ñu am, te loolu baaxul.
Mais yow maa ngi yow a yem, kon ñoo bokk.
Xam nga ñoom lan mooy
Te man li ma metti man xëy dañuy ñëw tàmmal la lu neex.
Très bien.
Di la bëggal, di la xoolal, di la torojo morojo. Di la torojo morojo. Bu ñu jugee tapas la histoire, xuloog yow, wor la, wala ñu jekki rek uti jëkkër wor la ba noppi. Naan non, sama yaay moo ma sëyloo, sama baay moo ma sëyloo.
Waa te encore ñoom xamuñu maanaam tey da ngay dugg ci jigéen ñi, jël sa mbëggeel, sa àddina, sa lépp imposé ko, parce que am na ñoo xam ne ñoom bu ñu leen trahir rek maa fekk xoolal dañuy am lu leen metti. Te xam naa ne yow moom wax dëgg Yàlla moom Mame Ndiaye Savon moom bu la bëggee war na la bëgg, yow boo ko bëggee war nga ko bëgg, parce que jantal nga, te itam xam naa ne góor Yàlla dëgg nga. Waaw, moom itam jigéen la. Waaw, te xam naa ne daal fi mu toll nii daal ak fu mënti toll daal, bu fekkee takk gi daal moom ni ñuy séntu nii, Yàlla bu mu am.
Yàlla bu mu am, amin.
Waaw, bokk naa daal si ñi koy ñaan. Yow moom macha Allah nit ku baax nga, dama lay béggee gaay.
Amin yaa rabbi.
Waaw.
Ilimaan ya koy maye, Yàlla nañu dem ba ca foofu rek seen biir yi di daw.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñuy daw ci cabine bi, ilimaan yeeg nayim beeg, kenn du tala toog naan da ngay def xutba sëy.
Amin kay.
Ñi koy xutba si, Yàlla nañu ñëw seen biir yi daw ñoom ñëpp, gur gur gur, sëy bi man daal noo ma mën a conseiller ba sëy bi ma man koo yàq daal, ba nga xamante ne daal bëgguma cay feeñ nag.
En tout cas daal Yàlla bu góor Yàlla bu góor am.
Ndax arrangé wu ma. Ah.
Ma ne Yàlla bu góor am.
Waaw, Yàlla na dàmb guro yëpp jeex.
Waaw, Yàlla bu dara.
Pitikola bu mu am. Surtout tàngal banta yi, tàngal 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 menthe fraîche gi, damaa jum.
Waaw.
Yàlla na menthe fraîche gi jeex ndeyam ci Sénégal. Nga dem Gambie du fay am. Nga romb noonu dem Mali mu jeex fa.
Waaw.
Nga dem Guinée, ñun la fii moom gëj nañoo am guro. Nga ñibbisiwaat Sénégal, sa sëy bi du am.
Très bien. Man kay soo ko yow kay, yow sa xel na dal, yow kay sa xel na dal. Yow kay fi mu nekk nii, li mën a yàq sëy bi kay ba du am kay, man mën naa ko te xam naa fi may jaar.
Ah.
Yow kay jàppal ne instant, yow kay jàppal ne instant yi gars yi am na ko sa sewet, barke Alxuraan.
Jël ma ci suuf kon, après da nga may jël ci suuf.
Yow sama waay nga, yow sama waay nga, yow abonné rek, yow abonné rek.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Yow bul wax dara, maa lay bàyyi.
Waaw, merci beaucoup.
Merci sama waa ji.
Loo ma ci jàppale rek ma jël. Loo ma ci jàppale rek man damay jël. Waaw, sama xol naqari na. Mbëggeel du dara. Yow laa bëgg, yaay sama xol, yaay sama reenu xol, matin, midi, soir. Ah, nga ma yónnee ay sticker, di ma yónnee ay kër, ay ñaar ñuy kottante, ñaar ñuy reyante. Ma foog ne ma ak yow ñoo nekk ci sticker, ma foog ne man ak yow ñooy mujj sëy ëllëg, ma foog ne man ci yow laay mujjee. Yëg ma bàyyi loon ñëpp, bàyyi naa leen, toog jàpp ci yow, nga bàyyi ma. Kii workat la yow.
Non.
Maam yaay workat dëgg.
Dégg naa guro amul ak menthe fraîche ak.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Dégg naa dara.
Guro amul.
Amul de.
Yàlla bu guro am ci réew mi.
Yow maam Njaay nañ la yéene tamit nag, maam Njaay kese ak soxo. Yow lay topp nee na. Dama bëgg nga dal rek, dalal rek yow.
Mën naa dalal sama xel.
Waa, dalalal sa xel. Xam ne yow maam Njaay, maam Njaay mo soxla. Loolu rek laa la doon wax, maa ngi wàcc, dégg nga, dalalal sa
Moom kay damay yow maa ngi yow ànd wàcc, damay coupé. Yow déggoo li ma la wax. Yaa ma gënal caga ju sew ji nekk fii di yéeg naan ma maam nobu laak sëy naag faalewu la. Damay coupé. Jot naa dégg li ma neex fii ci sama biir xol bi, du ma jëlaat keneen muy yàq sama xol, di yàq sama xalaat.
Waaw, kon Non, xoolal, dalalal sa xel, yow dong yaa fi nekk, maam Njaay yow.
di ma tóor ay science. Mbayang Cuun, kontaan naa ci yow.
Ok, rafet na.
Cuun Demba Yaasin saa góor, Baaba Yaasin saa góor, alpha bi ci mbalakoos.
Loolu am na.
Yaay Cuun Demba, kontaan naa.
Ok, merci.
Demba ak Bokar.
Ok.
Oh, yal na sa jàmm yàgg, demal, jërëjëf. Rasulullah, Cuun Demba Yaasin saa góor, Baaba Yaasin saa góor, alpha bi ci mbalakoos, Cam Demba ak Bokar. Dala nga sama xel mi, xaaral ma jéem a noppaliku ba ma xool alxayra gi ndax dina am wala du am. Jàppaleen ni anytime na démb, waaye alxayra gi tey après jub julli tàkkusaan. Sénégal dañuy julli tàkkusaan, bu jullee tàkkusaan ñu doog a maye ay sëy. Waaw, ñu maye sëy. Sëy kenn du ko maye 10 heures, sëy kenn du ko takk 10 heures, sëy kenn du ko takk 2 heures, sëy 5 heures lañ koy takk après tàkkusaan, du tisbaar, après tàkkusaan, 5 heures jàpp 6 heures, 7 heures yooyu noonu, avant 8 heures. Loolu rek laay xaar, incha Allah. Maa ngi coupé, jéem a noppaliku. Waaw, noppaliku ba suba. Non, non, du ma noppaliku suba, ngoon rek. Alxeer gi buy alxeer gi.